Acca am internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, surtout yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, namoon naa leen lool, macha Allah. Mbokk internet yi, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Mbokk internet yi, kii rey xale bi ca Këwoon laa bëgg ñu wax. Këwoon nag mu ngi nekk ca boor yi Kaolack, ca dëkku Mboose Kumba jigéen ba. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax waa Kaolack, am naa fay mbokk. Mbokk internet yi, El Sall lañ koy wax. Meurtre lañu koy toppi ak jëf ju ñaaw ju nga xamante ne si ndeysaan, bu ñu sukkandikoo ca la yaayu xale ba wax, sa àdduna day tukki. Yaayu xale bi nee na xale bi dafa takk papaam, mook papaam ñoo daan fanaan ci néeg bi ak yeneen rakkam yi, yeneen magam yi autant. Nee na papaam xëy dem am voyage su ndaw su mu def. Bi mu amee voyage bu ndaw bu nga xamante ne si moom la def, mbokk internet yi, moom mi nga xamante ne si mooy yaay ji, mu daal di bàyyi xale bi mu fanaan ak magam, ay magam. Xale bi, bi mu fanaanee ak ay magam, mbokk internet yi, waa ji dañ koo héberger woon ci biir kër gi. Maanaam mbokk élastique la rek, mbokk gu xaw a sori la rek, mais jël nañu ko, ñu fat ko ci biir kër gi, bàyyi ko mu nekk ci biir kër gi. Nee na, mbokk internet yi, waa ji ñëw jéggat jéggat ba ca xale ba, xale bi 5 ans lam, mu jël ko daal di yóbbu. Bi mu jëlee yóbbu, mbokk internet yi, def ko jëf ju ñaaw, rendi ko ci anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Am na ñu naan yegg na ci kaw, am na ñu naan yeggul ci kawam, mais daf ko rendi ba tàkkale bopp bi ak baat bi, commencé di dagg xale bi, di ko daggate ci côté xol bi, ne dafay génnee xol bi. Loolu yëpp moom moo ko révélé. En fait, li tax mu révélé ko, parce que jàpp nañu ko, parce que ki nga xam ne moo tëddoon ak xale bi jug na ne yaayu xale bi, ba ñu yeewoo ci fajar gi: "Ana xale bi? Gisuma xale bi." Ñu ne xale bi génn na, ñu ne xale bi fu mu aw. Xam nga déjà ku dëkk ci biir kër gi jël xale bu am 5 ans, nga ñëw nga foog ko ne ko: "E diwkaay, sa papa nee na lii, wala sa papa nee na laa, wala sa yaay nee na ma nii la fii." Xale bu nekk ci ay nelaw, koo xam ne 5 ans la am, mënul am benn yenn instant de survie yi, c'est très normal mu yomb mu génnee ko kër gi. Mbokk internet yi, mu yóbbu ko ba si benn bâtiment bu yàqu, def ko fa lim koy def. Ki dëddoon ak xale bi jug ne yaayu xale bi: "Ana xale bi?" Yaayu xale bi ne ko: "Ana xale bi da nga fanaanoo moom?" Ñu commencé di wër xale bi, gisuñu ko. Ñu fëgg ndijaayu xale bi, keneen ci ku dëkk ci kër gi bokk ak papaam, ñu ne: "Ana xale bi? Gisuñu ko." Ñu commencé di wër, di wër, di wër, ba daal di koy gis moom waa ji mu luus. Ñu ne ko: "Ana xale bi?" Mu ne gisu ko. Ñu xam ne lii mu wax ni teguwul, ñoom dong nga nekk ci kër gi. Ñu jël waa ji yóbbu police, ñu dóor ko foofu ba bëggoon koo gaañ, dóor ko yóbbu police. Bi ñu ko yóbbu police, ci la doro ni waa léegi taxaw leen ma wan leen xale bi fu mu nekk. Ñu jël xale bi, ñu jël waa ji moom yóbbu ko, mu dem fa nga xamante ne si mooy ca fa mu yóbbu xale bi, di ab bâtiment bu yàqu nii rek. Mu teg fa xale bi, dagg baat baak, taqale bopp bi ak baat bi ndeysaan, ba pare commencé woon di génnee xol bi, yëfu psychopathe yooyu noonu. Mbokk internet yi, li neex wala bokk li doy waar mooy que waa ji, ba ñu ko jàppee di ko toppi meurtre barbare ci xale bu am 5 ans, dañu continuer di enquête. Bi ñu continuer di enquête, enquête bi toll fii, ñu xuus ci ndox toll ci baat. Mbokk internet yi, ñu gis ni que en fait waa ji dafa am lu mu defoon biir Dakar, door a daw jëm ko woon. Ci la ñu expliqué, ñu laaj waa ji, waa ji ne en fait moom exam bu nekk Dakar jote woon na ak moom ci yu ni mel. Neen da doon génn ak ndaw si, génn bi neex, ñu xëy ndaw si bàyyi ko. Ndaw si bi mu ko bàyyee, moom loolu supporté wu ko, mu ni ko: "Duma la bàyyi." Ndaw si ne ko nag: "Force danga may bàyyi." Nee na ñu tëdd guddi, moom mu waaji mu jug def irruption, maanaam nag dugg biir kër ndaw si inopinément, maanaam te kenn yëgul, kenn tinul. Mu dem bëggoon forcer ndaw si ne dafay sikk ak moom. Bi ndaw si bañee, yuuxu wallooy, voisinage bi daal di ñëw, muy dëkkandoo yi, ñu jël waa ji génnee kër gi ak ay dóor. Bi ñu ko génnee ak ay dóor, mbokk internet yi, waa ji dem, ñu yaakaar ni dem na, ndekk demul, mu ngi làqu ci ginnaaw ci lëndëm gi taxaw. Occasion la doon xaar, am ko rek, tëb jam ki nga xamante ni si mooy ndaw sama doon génnal, daal di daw nag. Bi mu dawee ca la jubal ca dëkku Mboose Kumba jigéen ba, muy Kaolack, ñëw ko woon foofee, amaana am na mbokk élastique yu mu fa xam, ñooñee héberger ko.
Léegi nag ndaw si mooy exam ba mu jamoon, plainte ba mu ngi koy xaar foofee nga xamante ne si mooy ca Dakar. Enquête boobee mu ngi ko doon xaar foofee ca Dakar. Mbokk internet yi, moom daw na dem na Kaolack. Bi mu demee Kaolack def na jéyi ji, ñu ni lu tax mu def jéyi ji, mu ni exam bi ak xale bi ñoo bokk même tur. Bu xoolee xale bi exam boobee lay gis, moo tax mu def lii mu def. Parce que ay xale yu bari lañu woon ci biir néeg bi, mu seppi fa xale yépp, ñëw ba ca xale boobee, yëkkati ko, yóbbu ko, def ko jëf ju ñaaw ji nga xamante ne si ni moom moo am. Ñu ni du sax mu ni exam la doon xoolee xale bi. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci obsession bi nga xamante ne si waa ji def na ko, ci fixette bi nga xamante ne si waa ji def na ko, te waa ji boo xoolee xam ne wérul? Ndax psychopathe dëgg moo mën a tiim as xale bu am 5 ans nga di ko rey di daggate. Psychopathe dëgg mooy def yenn fixette yii nii, ne bu dul kii du doon keneen. Bàyyi ma nga ni dooma bàyyi, ñëw sama kër bëgg a yegg sama kaw, yakkataan ma, ma woo dëkkandoo yi ñu génnee la, nga jàmm paaka, danga ma doon rey. Tentative de meurtre, tentative de viol, di ko xaar biir Dakar, mu daw ñëw Kaolack fañ ko héberger. Nee na xale bii tur bi ak turu exam dafa méngoo. Mu yóbbu ko ci benn bâtiment bu yàqu. Moom sax bi mu àndee ak policier di leen yóbbu, naan leen kaay leen, xale bi fii laa ko dugal. Mbokk internet, ndeysaan, fekk na ña doon wër xale ba gis xale bi, parce que mu ngi woon ci ginnaaw kër gi. Ñu dugal ci benn bâtiment, ñu tàkkale boppam ak baatam, commencé di génne xol bi. Ñu laaj ko, mu ne xol bi laa bëggoon a xool. Loolu de vous, de moi à vous wala de vous à moi, est-ce que loolu nit bu xaw a normal, nit bu sensé tuuti dina ko def? Waxuma nag dafa dof bu ñu ko tëj wala dafa dof ba bu ñu ko rey, déedéet. Kii kay moom nu yoon xam na def, te lu ñu ko def it dagan na, lu ñu ko def dagan na. Kii mbokk internet yi, fat ko sax dagan na jamono jii nii. Mbokk internet yi, naam que atte wuñu charia ci réew mi, mën nañ koo faat, parce que waa ji jëf ji mu jëf moo ñaaw. Xale bu am 5 ans nga di ko xool naan bu ma ko xoolee sama ex ba laay gis, yow yaa nga def ak jëye fële Dakar, ñu ni diit na waay nga ñëw indi fii. Moo tax mbokk internet yi tamit aussi, dëgg la, boo jugee dëkk ñëw say mbokk dalaluñ la, nga ni dañoo soxor, nga ni dañoo bon, loolu yëpp dëgg la. Mais mbokk internet yi, nit nekkoon Dakar, jóge Dakar ñëw ne day ñëw sa kër, damaa bëgg a liggéey si. Waa doo xool ndax dara toppul ci ginnaawam, doo xool ndax amul lu muy daw, ndax yëf yi nee na bërët jug waaju ko. Xam ngeen ku daw doo ko waaj. Bu doon sax woo na la ne la ah diw, nga ne ko nam, mu ni la fi ak weer wala fi ak 2 weer de bëgg naa ñëw foofee Kaolack jéem faa wut liggéey, nga ni waaw. Waaye maa nga Dakar, xëy naa nee naa cëpp ci sa kanam, damay naan ah sama mbokk la, waaye naa xool lu ko indi, ma jéem a sob, jéem a lunjut. Jamono moo toll foofu, jamono moo toll foo xamante ne boo sobul, boo amul tuuti curiosité, daañu la sànk. Jamono ji foofu la toll. Curieuse, xawal lunjut. Waxuma la nga dugg nag ci vie privée jàmm wala ngay fouiller, mais au moins ngay observer, ngay xool, nga bañ a néewal di bañ di ñàkkal fayda yenn yii nii la xale yii di la wax, parce que kii xëyul xëy aussi rey xale bi, xëyul xëy rey ko de, préparé na coup bi, daan na woo xale bi, amaana tiitaloon na xale bi, amaana def na dara xale bi. Dee leen déglu xale yi ñuy wax, boo leen dégloo xale yi ñuy wax, dee leen réagir. Waa ji lan moo ko indi sama kër, naa ko xool, parce que damaa njaboot te njaboot gu sew laa yor te ay jigéen lañ. Ma gis la ngay jaabante sama kër, jaabante di xool yenn xool, man la bul duggaat sama kër, toogal ma toog. Njaboot gu jigéen gu sew boo leen yore da nga leen di sàmm. Muy góor sax nag laay wax, muy jigéen, parce que borom ñaari tur yi jamono ji ñoo ëpp sax ci réew mi. Kon dootuma ni njaboot gu jigéen, mais njaboot gu sew laay wax. Ku ko ci yor sàmm ko, ku màgg bëgg a bon loolu kenn mënu ci dara, mais ku yor njaboot gu sew sàmm ko, teel koo tàggat, teel koo tatagal, parce que bant bu woowee boo ko bëggee jubbanti mu damm, ca tooy tooy ba ngay jubbanteew bant. Ñu bàyyi ko xel. Ñi ñuy fat naan dama leen a suuluwe, sama kër am na espace, xaaral ma jël ñaari néeg yi jëm koo suuluwe, wóorul. Nga toog gis ka nga suuluwe Di woo sab doom bu am 1 ba 5 at, muy góor muy jigéen, mu di ko woo ci néegam, di ko may tàngal, mu di ko may xaalis, bul ko nangu. Da ko def te Yàlla tax rek, ok, mais bul ko nangu. Ñaawteef yooyu noonu fa lay commencé. Su ma la gisee nga dugg ci néeg bi, man la bu fa dugg. Amul rus, amul lii, amul laa. Te moom moomee di woo sab doom sax, bu fekkente ni jub rek a ko ñor, bëggub xale rek moo tax muy def lu ni mel. Bu la gisee ngay tere sa doom naan ko bul dugg fii, moom moomee it war na caa ànd, war naa xam ni que dëgg la, kii dafa njaboot, njabootam lay protéger. C'est très normal mu xaw ma recalé parce que xamuma, wóoluwuma te mësuñoo dëkk. C'est évident. Loolu kuy nit waroo ci gis sa bopp, loolu kuy nit waroo koo bañ. Mais tonton ñëw na, tonton loo ëndaale, ana tàngal bi, ana xaalis bi, ana lii, ana laa, mun la kaay ci néeg bi ma jox la. Nga toog ne xam-xama nan moom ni dafa baax, moom di ak bëgg xale, moom de moom bu ñëwee lu ne lay indil xale yi. Wala des fois sax nga gis ci ñu ca gën a dof, ñu ca gën a yées, naan xale bi demal, tonton ñëw na, bu la mayee nga may ma. Yow yaay jël sa doom nga di ko pousse ci dans la gueule du loup en fait. Tàngal bu 5 warulaa të yow mi jur ba ngay bàyyi sab doom muy dem ci néegi jàmbur di ko fa jëli ba musiba war ko caa mën a fekk. Waa ji mën na bañ am mauvaise intention de, xale ba di fa jaabante, xel ma dugg ci, seytaane fëx ko. Yow nga sonn ci sa doom, sa doom énervé la, nga ni ko jugal dem sa yoon, jugal dem ca néeg bee, jugal dem ca néegu diw, néeg koo xam ne xamoo ko, du ma sàmba, du ma demba, du lu ngeen bokk, danga koo suulwee dong te Yàlla tax. Suulwee googee mbokkente nu ci bu mënee ñàkk sax gën. Suulwe bu mënee ñàkk gën. Jamono ji wóoratul, àdduna tërëdina, nit ñi doy nañu waar, te nit ñi nekk nañ ay psychopathes yoo xamante ne si li nekk ci seen bopp yi au final doo sax comprendre yow. Li nekk ci seen bopp yi yow doo sax comprendre au final qu'est-ce qui se passe réellement, qu'est-ce qui se passe exactement. Xale ba am 5 ans nga tiim ko nga rey ko parce que dafa ndiroog sa ex, xaw ma dafa bokk ak sa ex tur. Est-ce que loolu jaadu na, mbokki internet yi? Acte yu ñaaw ya nga ko reyee nag, dagg bopp sànni fële, commencé di ibbi xol naan c'est que c'est-à-dire ba pare ñu ni dit na, waaye nga ni da ngay daw, mënoo rëcc. Jamono ji justice taxaw na, mbirim drogue du fi rëcc, mbirim rey nit du fi rëcc, waaye mbirim borom ñaari tur du fi rëcc. Jàngoro ji nag, mbokki internet yi, bëri na ci réew mi. Dépistage na ko nit ñi dem defi, nga nekk couple que nga bañ a nekk en couple, nañ dem defi dépistage, parce que jàngoro ji du par transmission, du transmission par voie sexuelle kese la ko mën a defee, déedéet. Nit mën na dagg fa muy watoo ñëw wàll la ko, nit mën na dagg fa ñuy poser suñu xef yi, fa ñuy épiler, yooyu noonu yëpp maara day taali mu wàll la ko, n'est-ce pas? Bu fekkente ni virus bi yàggul ci naaj bi. Kon nag ku ci nekk dem nga defi dépistage, nga dalal sa xel. Boo amee partenaire ngeen ànd ngeen dem defi dépistage, te ku ci nekk yem ci sa partenaire, te ku ci nekk wut sa tondeuse bopp di wattu ci sa biir kër, ku ci nekk wut sa rasoir bopp, ku ci nekk wut sa lamsetu bopp, bu épilé mënta ñàkk nga defal ko sa bopp. Jamono ji foofu la toll. Dépistage bi nañu ko nationaliser, nañu ko def gratuit, ñëpp mën cee daal di jot. Bu ko defee ñu forcer ko nit ñi, ku ci nekk daal di dem defi li nga xamante ne si mooy dépistage, nga xool sa yaram, saytu ko fu mu toll. Boo mënee xoolaale maladie silencieuse yi, bilan sanitaire nga di ko def, xool maladie silencieuse yi, ñoom hépatite ak ñoomin seen. Hépatite booy gis symptômes yi fekk na gañe na la, maladie silencieuse la, moo yées. Bu la gañee foo koy fajee? Déedéet, jug dem xooli, ñun la ah yow de ndekki hépatite ak sa yaram, nga ni heureusement bi ma ko teelee gis, nga faj daal di wér. Wa ilaa mu gañe la. Jàngoro sida ji kenn xamul jamono ji ku ko am ak ku ko amul. Réew mi jaxasoo na, réew mi liiñ na. Kon dem leen ngeen defi dépistage.
Mbokk internet yi, jigéen ñi boole ci dépistage cancer, leneen ak leneen, cancer du col de l'utérus, cancer du sein, musiba yi daal mu ngi nii. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla mi mën a musal te mën ñoo sàmm nag, Yàlla nañu sàmm te muccal ñu. Mais nag fagaru moo gën faju, te xobbeeku bala ngaa lakk. Mu ngi noonu, mbokk internet bi, jox leen ma seen xalaat ci commentaire yi bu ngeen ko amee rek. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp rek, ku ci mel ni Aganis Fatima Tamama, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah, namoon naa leen. Aminata Si Mbaw, ku ci mel ni Mamare Faye depuis Maroc, ku ci mel ni Général Ba, ku ci mel ni Ousseynou Wade, ku ci mel ni Yeli Fall, ku ci mel ni Abdourazak Seck, yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar, macha Allah, amuñu seen fay, namoon naa leen loolu, macha Allah. Di nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir Kanasato ak Debbo ñu nekkoon ci technique bi ji ko assuré. Ziar naa leen bu baax a baax, ñu joxante dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International.